Mbokk yi, tey li ñu fas yéene fàttalante ñetti baat la, muy baat bi ñuy tuddee liberté, ak baat bi ñuy tuddee démocratie, ak baat bi ñuy tuddee laïcité. Mbokk yi, ñetti baat yi ci kaw suuf ay baat la yoo xam ne dafa ñëw ci kaw suuf ngir tebbi baatub Yàlla. Maanaam liberté, laïcité, démocratie, ay baat la yoo xam ne doomu aadama yoo ko sos indi ko ci kaw suuf, waaye nag baat la yoo xam ne dafa ñëw ngir teggi baatub Yàlla. Waaye suñu Borom nee na lànk naa, wa jaxala kalimata alladina kafaru sufla, waaye wa kalimatullahi hiya al-ulya. Suñu Borom nee na lu àdduna yàgg-yàgg, sama baat mooy féete kaw. Ñi nga xam ne dañoo wut yeneeni baat, bëgg koo jëlee sama baat fii ci kaw suuf, Yàlla nee na maa lànk. Wa jaala kalimata alladina kafaru sufla, seen baat boobu dama koy nërmeel, ci suuf la jëm, waaye wa kalimatullahi hiya al-ulya, sama baat man Yàlla ca kaw lay jëm. Mbokk yi, ab jullit du dund ci liberté, ab jullit du dund laïcité, ab jullit du dund démocratie. Mbokk yi, ab jullit li gën ci moom àdduna, gën ci moom alaxira, moom xamu ko, Yàllaa ko xam. Na jël ab noppam dékk ko Yàlla tabaraka wa taala, mu di ko digal muy def, mu di ko tere muy bàyyi. Subhanallah. Mbokk yi, lii mooy warugaru jullit. Baat yi ñuy indi ci kaw suuf nag, dana ci ñëw tuuti. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yónni ci ñoom, ne ñu huwa alladi baada fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati. Yàlla nee na bëgg ngeen jub ak bëgg ngeen am jàmmi alaxira, àdduna ak texeeg alaxira, moo tax ma yónni ndaw. Baasa la wax, fil ummiyina, dama leen fekk xamu leen woon dara, jàngu leen woon dara, ma jël nit tëbbu ko xam-xam ba noppi yebal ko ci yéen. Rasulan minhum, muy nit ni yéen, mu ñëw, lu mu leen indil mooy yatlu alayhim ayat yi. Dafa ñëw indil leen téere bu ñuy wax Alquran, nga xam ne mooy dustuur, mooy constitution bi nga xam ne moom la jullit bi war a attewoo ngir am jàmmi àdduna, am jàmmi alaxira. Waaye wa yuzakkihim, rasulullahi dafa ñëw ngir yaral leen seeni bakkan, yaral leen seeni xol, waaye yaral leen seeni roox ba ngeen doon dëgg dëgg ay jullit. Su ko defee, wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, mu daal leen xamal nag seen diine, wan leen yoon wi nga xam ne bu ngeen ci jaaree da ngeen am jàmmi àdduna, ay am jàmmi alaxira. Wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin, te fekk na boobu yéen ñëpp ci cànkute nga nekkoon. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad la ñu Yàlla jabalal, mooy royuwaay bi nga xam ne moom dong la ñu mën a roy ci kaw suuf mucc. Leneen lu doomu aadama jàpp ci kaw suuf te jàppe ko aw yoon, du aw yoon te mënu ko jural ak texe mukk, te du ko jëral li jàmmi àdduna, jàmmi àdduna. Yonent Yàlla Muhammad la ñu Yàlla topploo. Mbokk yi, kaw suuf si ñu nekk, amul lenn lu nit di diine woo Yàlla gërëm ko lu dul lislaam. Képp ku jël liberté def ko muy sa diine, Yàlla gërëmu ko, doo am jàmmi àdduna, doo texe ëllëg. Ku jël laïcité def ko muy sa diine, Yàlla gërëmu ko, doo am jàmmi àdduna, doo am texe ak alaxira. Mbokk yi, ku jël démocratie def ko muy sa diine, doo am jàmmi àdduna, doo am jàmmi alaxira, ndax Yàlla gërëmu ko. Suñ Borom nee na inna diina inda Allahi al islam. Yoon bi ma gërëm ñu jaar ci mooy li ma xalal yonent Yàlla Muhammad tam jaaroon ci moo ki saxaaba salawatullahi wasalaamu alayhi. Ba àdduna sosoo ba tey nag, doomu aadama dafa baaxoo déjjërle ak dëgër bopp. Suñ Borom nee na yonent Yàlla Muhammad wa maxtalafa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaahumul ilm. Nee na doomu aadama yi du ñu bàyyi waxtu wu ma yebalee sama ndaw, jox ko xam-xam, jox ko téere, mu ñëw ngir gindal ma samay jaam, ñu taxaw di weranteeg moom, bàyyi fa la sama ndaw la indi, dem seet seen yoon yi bopp, lii ñu tudde ko liberté, bëgg caa jaar, duñ mucc. Seet yoon we ñu tudde ko démocratie, duñ mucc. Yoon we ñu tudde ko laïcité, duñ mucc mukk.
Suñ borom nee na baxyan baynahum, mbeewte gu doomu aadama beew moo tax mu bàyyi li ko Yàlla tànnal ba noppi moom di tànnal boppam jeneen diine ju muy jaar. Waaye wa man yakfur bi ayatillahi fa inna Allaha sariul xisaab. Suñ borom nee na diine ji ñu jox yonent Yàlla Muhammad, koo xam ne bàyyi nga ko fi dem tànn diine ju ñuy wax démocratie wala laïcité, nga jàpp ko diine woo ko, nee na bu ëllëgee ba sa borom réglé la de, da nga xam ne jàppoon ci lu yonent Yàlla Muhammad indi rek ko gënoon ci yow. Waaye nag barki démb la ay jullit jóg, muy kuréel gi ñuy tuddee Ànd Sàmm Jikko Yi. Waxtaane woon nañ ko ci àjjuma yële ñu génn. Yàlla na Yàlla fay leen, ndax képp ku xam am nga coona, ndax ñi xamul yëpp yaa leen war a yee, ñi xamul ñëpp yaa leen war a jàngal. Yëg gu ñu yëg ne jikko yaa ngi yàqu, yëg gu ñu yëg ne xew-xew yii di xew ci biir réew mi, buñ ko karut suñu njaboot yi, suñu jarbaat yi, suñuy sët ñëpp ëllëg danañ fi fekk suuf soo xam ne buñ ci dundee ñoom ñëpp yàqu. Ñu ne loola nañ ko kar. Ana nan lañ koy kare? Mooy nañu wut ay pexe yoo xam ne danañ fexe kar mbon gi ba du law. Ñu ànd koo ki boromi xam-xam, ànd koo ki imaam, defuk njàmbaar ba wut seen proposition de loi, wuti seeni document, signaloo askan wi ay pétition, dem ci kilifa diine yi wax leen tolluwaay bi, ñu signé pétition yi. Kon ñoom la leen waroon def nañ ko, Yàlla Yàlla fay leen. Askan wi it la leen waroon def nañ ko, ndax bañ leen yëgalee yàqu-yàqu yi am ci réew mi, la leen ca war def nañ ko, muy ñoom ñëpp signé nañ pétition yi ba ñu am li ñu soxla woon ci ay signature. Waaye kilifa diine it la leen waroon def nañ ko ca anam googa. Ñu yëkkati ko teg ko ci loxoy ay député, ñu porté loi bi yóbbu ko Assemblée nationale, ne leen kat ñun julliti Sénégal lii lañ bëgg ci réew mi, mooy gis nañ ne ak mbon a ngi law, ak yàqutee ngi law, te dëgg bëgg nañoo aar gone yi, ndax bu fekkee ne mag ñi raw nañu, gone yi moom duñ mucc. Léegi nag li ñu bëgg mooy ñu criminaliser lu ak mbon fii ci biir réew mi. Ñu yëkkati loi bi teg ko ci ay loxol ay député. Député yooyu nga xam ne ñoo ko porté woon, ñoom it Yàlla na Yàlla fay leen. Ka ci jiitu mooy Mouhamadou Lamine Diallo. Ñu dem yot ko bureau Assemblée nationale, toog déglu leen. Ñu am ay fan, juróom-ñeenti député daje dàq loi bi ne mënta jàll Assemblée nationale. Moo ne day loi yi ñu soxlaa dugal assemblée ñu di ko voté yépp, ñoom ña ngi koy dugal ñu di ko voté. Moo xam loi bu jëm ci seen adversaire politique la, moo xam loi buy protéger seen intérêt la, waaye loi yi ñu bëgg moom ña ngi koy yóbbu Assemblée nationale ñu di ko voté. Ñun jullit ñi nag gis nañ ne ak mbon a ngi law ci réew mi, ñu tëgg ci ab loi jox leen ko, ne leen dañu bëgg ngeen ñu criminaliser lañu ko, ñu gàntal ñu ñun jullit yi. Te moo ne ñoom ñi ñuy gàntal di ay député ci Assemblée nationale, ñun ñoo leen fal, foofee ñu nekk ñun ñoo leen fa teg, suñu alal lañ leen di faye, suñu carburant lañ leen di jox, suñuy oto lañ leen jox ñu di ko dawal. Ñun am nañ soxla, tëgg nañ suñu loi, jox nañ leen ko, ñu gàntal ñu, nañu loi bi mënu fee jàll. Te bis bu set de moo ne ñu tëgg seeni loi yoo xam ne pour écraser seen adversaire politique la, yóbbu ko assemblée ñu voté leen ko. Bis bu set ñu tëgg ay loi yoo xam ne seen njariñal bopp la, ñu jox ko député yi ñu voté leen ko. Ñun jullit ñi nag ñu bëgg a criminaliser ak bon ci biir réew mi, ñu ne ñu du fi amee, te ñun ñoo leen fa teg, ñoo leen fay suñu alal. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad suñu borom daf ko wax ne ko fa in xaajuuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittabaani. Nit ñi dañoo déjjërle, boo leen indilee ak njub danañu taxaw di weranteeg yow, jàpp ne la ñu jàpp muy ay liberté ak ay démocratie ak i laïcité mën naa gën li nga indi. Déedéet, bu boobaa na nga leen wax leen man day bu ngeen nekkul ci li ma nekk it, man jébbal naa sama bopp Yàlla maag ñi nga xam ne ñoo ma topp. Kon Ànd Sàmm Jikko Yi loolu yéen a ko moom. Ab jullit du découragé ci combat, ndax ba àdduna tukki ñaari kuréel rek fi nekk, muy xisbullahi ak xisbu seytaan. Ala inna xisba seytaan Humul xaasirun, alaa inna xisballahi humul muflihun. Suñ borom nee na kuréel bi nga xam ne Yàlla lañ àndal di xeexal yonent Yàlla Muhammad ci diine lislaam, nee na ëllëg mooy kuréel bi nga xam ne ñooy texe, ndax ñoo ñu nekk ñoo ñu nekkoon ci li Yàlla bëgg. Waaye alaa inna xisba seytaani humul xaasirun, ñi nga xam ne dañoo farak seytaane di xeexal Iblis ngir Iblis am ndam ci kaw suuf, ëllëg yomal xam ñoom ñëpp dañuy perte. Kon ab jullit du découragé. Suñ borom nee na alladina amanu yuxaatiluuna fi sabilillah, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, xeexalal leen Yàlla ci kaw suuf ngir lislaam am ndam. Ndax walladina kafaru yuxaatiluuna fi sabili taaxut, nee na ñi farak seytaane ñoom saa suñ xëyee ñi ngi xëyal seytaane. Kon yéen jullit ñi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad ngeen faral, saa su ngeen xëyee na ngeen xëyal lislaam, bu leen tàyyil mukk. Fa xaatilu awliyaa seytaan, suñ borom nee na xeex leen ak njabootu seytaane gi ba daan leen, bu leen deltu ginnaaw mukk. Ndax inna kayda seytaani kaana daifa, pexem seytaane lu doyee di la. Mbokk yi, li jullit ñi war a xam mooy, jullit ñi li ñu war a xam mooy ñii nekk Assemblée nationale tey voté loi, te loi yi ñuy voté ñu di ko voté ci sunu tur ñun jullit ñi. Nañu xam ne day képp kuy yëkkatee aw carte di leen ko jox, na nga ko seetaan bu baax a baax. Ndax nit kuy xeex diine, mbokk yi, nit kuy lawal ak mbon, képp ku ko dooleel bu lawalee ak mbon, mbon googee mu lawal danga ci am bakkaar. Képp koo xam ne day lawal ak mbon ak di xeex diine, képp ku koy jox say carte ba mu am possibilité mën a xeex diine, mën a lawal mbon, lépp lu mu def ci bàkkaar yéen a koy bokk. Su ko defee nag yéen député yi, ñu xamal leen ne leen loi yi ngeen voté ci Assemblée nationale di ko voté ci turu askan wi, bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Askan wi moom seen jaan wàcc na, ndax ñoom ñëpp taxaw nañ, voté nañ seen, signé nañ seen pétition, indil nañ leen projet Assemblée nationale, ngeen gàntal ko. Kon li ngeen wax ni ci turu askan wi ngeen koy def, muy góor ñi di sëy ci seen biir ak jigéen ñi ci sëy di sëy ci seen biir, kenn defatu ko ci turu askan wi, déedéet, ci seen tur yéen député yi nga xam ne yéen a d'accord ñu def ko, ci seen tur lañ koy def. Voté loi nag mbokk yi lu mat a bàyyi xel, ndax képp koo xam ne voté nga loi ci Assemblée nationale, muy loi boo xam ne day lawal ak mbon ci biirum réew, bépp ñaawteef bu ñuy defati te aj ko ca loi boobee, donte ne yaa ngi ci sa biir bàmmeel, sa bàkkaar na la fekk. Loolu mat a bàyyi xel la. Bépp député boo xam ne indi nañ la ab loi ne dañoo bëgg a criminaliser ak mbon, nga lànk ko, jàppal ne nag mbon googee ñu bëggoon a criminaliser, yow yaay responsable bi sa diggante ak sa borom. Bépp bàkkaar bu ñu ca defati danañ la ko bindal ci sa téere. Boo demee ba faatu ba ne ci sa biir bàmmeel, yow mi nga xam ne yaa d'accordoon ak mbon law ca biir réew ma, ñaari góor ñu àndati sëy mbaa ñaari jigéen ñu àndati sëy, wala bépp ñaawteef bu ñu defati ca réew ma, ne la wóor ne da nga ci am bàkkaar donte yaa ngi sa biir bàmmeel. Damaa yaakaar ne nag ñoom ñii di signé di voté loi yi, damaa yaakaar ne loolu duñ ko bàyyi xel. Lu mat a bàyyi xel la, ndax dem ba nekk ci sa biir bàmmeel, ay nit ne ci kaw suuf di defi bàkkaar, bàkkaar di la fekk foofa, loolu jàmm bu nekk war nga koo dawal sa bopp. Li ci des nag mooy ñun jullit ñi déposé nañ suñu loi, gàntal nañu ko. Li ñu bëgg ci ñun nañ leen ko gàntal. Ñi ngi nii jëm ci ay échéance locale, ay élection locale, nañ leen ko gàntal. Ñi ngi jëm ci ay législatif, nañ leen ko gàntal. Buñ leen joxee majorité, ñu demaat toog ci Assemblée nationale di fa woote ay loi yoo xam ne day yàq suñuy jikkoy doom, di yàq jikkoy askan wi, ñun ñi leen voteel bañ dem ci Assemblée nationale danañ ci am responsabilité. Loolu nañ ko xam bu baax a baax. Ginnaaw ñun jox nañ leen suñu loi ne dañoo bëgg criminaliser ak góor jigéen ci biir réew mi, gàntal nañu. Li ñu bëgg ci ñun mooy ay carte, nañu leen gàntal. Élection locale yaa ngi di ñëw, nañ leen ko xañ. Localité yi leen joxoon nañ leen ko xañ. Législatif yaa ngi nii di ñëw, nañ leen xañ majorité Assemblée nationale. Mbokk yi, lii mooy taxawaayu jullit. Lii nag la ko jullit bu nekk xam. Koo xam ne nag jox nga leen ni carte, jàppal na yow da ngaa ànd ci li ñuy def ci biir réew mi ci yàqute. Loolu la ko jullit ñëpp maa si xam. Su ko defee li ñuy tëjee mooy mbokk yi, ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy xeex, lu mat a bàyyi xel la. Am na jëmm joo xam ne génn na ci ay télévision di wax ni nit ñi koy xeex, muy imam yeeg boroom xam-xam yi, dañoo rëy làmmiñ, waaye Yàlla moom ñaawluwu ko ci alxuraan, yonent Yàlla Muhammad it waxu ci dara. Bu weesoo nettali gi ko Yàlla nettali ci alxuraanu karim, mosu cee wax dara. Mbokk yi, Boo demee ci suuratul Araf bi suñ borom di nettali yonent Yàlla Muhammad góor jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamonoy Lut, ba mu demee ba jeexal xissa ba, dafa wax rasulullahi ne ko: bal antum xawmun musrifuun. Aw gaaye gi nii woo xam ne société bu ñu leen bàyyi ñu yàq jikkoy société bépp. Ba mu ko waxee mbugal mam leen mbugal ba noppi nag, ba muy tëj mbax ja, daf ko wax ne ko: fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimin. Xoolal fi ma mujj ak kàccoor yi. Maanaam li muy wax rasulullahi mooy ëllëg it képp koo xam ne dafa tege jëf ju mel nii rek, fii rek lay mujj ak yow. Mbokk yi, ci suuratu Iid, ci suuratu Hud, dafa wax yonent Yàlla Muhammad ne ko: wa ma hiya min alzalimina bi baid. Kon tudd na leen xawmun musrifuun, tudd na leen al mujrimun, ay kàccoor, waaye tudd na leen xawmun zalimun, ay nit ñoo xam ne ay tooñkat lañ. Boo demee ci suuratu Shuara, dane: bal antum xawmun aadun, ay nit ngeen yoo xam ne jalgate rek ngeen di liggéey, askan wu ngeen nekk jalgate ko. Boo demee ci suuratu Namli, muy saar wi sësoog moom, ba mu waxtaanee yonent Yàlla Muhammad, nettali leen nit yonent Yàlla Lut, ba muy daaneel dane: bal antum xawmun tajhaluun, ay nit ngeen yoo xam ne nit ñu réer ngeen, yéen góor jigéen ñi. Waaw, ana naka la nit di jàngi lii ci alxuraanul karim ba noppi mën a taxaw adduna sépp di la diglu nga ne Yàlla waxut ci ñoom dara, te xeetu rëbbi wu nekk suñ borom rëbboon na leen ko ci alxuraanul karim. Mbokk yi, jëf ji jëf ñi ko doon njëkk a def ci kaw suuf, ba leen Yàlla di alak, dafa xar suuf si dugal leen ca biir, ba noppi wëlbati ko taw ay xeer ci seen kaw, xeer yoo xam ne xeeri sawara la jógee asamaan, mu sotti ko ci seen kaw. Loolu la mbugale góor jigéen ñi nekkoon ci kaw suuf. Waaw, ndaw loola naka la ko nit di jàngi ci alxuraanul karim, tey jii nga mën a taxawaat toog ne Yàlla waxut ci ñoom dara? Waaw, ma ne bu Yàlla ñaawlu wutoon seeni jëf, ndax dana xar suuf dugal leen ci? Suñ borom dafa yónni ab yónnente mu waar leen ba sonn, ñu lànk, nanguwuñoo deltu ginnaaw ci ñaawteef yi ñu def. Suñ borom yebal ay malaayika ñu xar suuf si, jël waa dëkk ba dugal ci biir, muy góor jigéen ñëpp, wëlbati ko taw ay xeeri sawara ci seen kaw. Waaw, dama ne bu jëf ja baaxoon Yàlla dana leen mbugal. Tey nga mën a taxaw yow di kilifa ak diine cim réew, yilif mbooloo, ba noppi mën a taxaw ne suñ borom waxut ci ñoom dara. Subhanallah. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad nee na nit ñii ñuy tudde ay góor jigéen, man wajadtumuhu yaxmala amala xawmi lutin faqtulul faaila wal mafula bi. Fu ngeen fekk ñaari nit ñu doon ay góor ba noppi di ànd ci seen biir, ka féete kaw ak ka féete suuf yëpp na ngeen leen boole rey. Lii waxi yonent Yàlla Muhammad la salawatullahi wasalaamu alayhi. Mbokk yi, jëf yi jëf yu ñaaw la.